Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek kaddu yi nga xamante ne rek elimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko daal dina koy yëkkati nag ci meeting mag bi nga xamante ne rek doon na ko def foofu ca diwaan bu Agnam. Moom Ousmane Sonko, président parti Pastef les Patriotes, nee na nag ci diir bi nga xamante ne rek nekkoon nañ ci donkansi gi nag, am na ci ñoo xamante ne rek dañ doon sàcc alalu réew mi nag di ko kasar kasare. Di kaddu ki di Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek moom moo nekk leader parti Pastef, ci élection législative yi ñu jëm fas yéene ko amal niki 17 novembre 2024. Ginnaaw ba mu demee nag niki démb rek foofu ca diwaan bu Agnam nga xamante ne rek kii di Farba Ngom nag moom moo ko daal di moom ci mbooloo mu takku takku boo xamante ne rek daal nañu koy teeru. Moom ci jëmmi boppam rek jot na yëkkati ay kaddu daal di koy jagleel maire bu commune ba. Ginnaaw ba mu ne nag am na ñu nekkoon ci Alliance pour la République di APR, sans nag mu indi ay leeral. Moom Sonko ci jëmmi boppam mel na ni daal ma ngay dankaafu rek Farba Ngom ci anam bi nga xamante ne rek moom la yore woon nag boobule localité. Nee na nag moom dégg na ne am na benn nit boo xamante ne ci département bi la dëkk, ay mallette la daan doxantoo nag di séddale ay xaalis lu toll ci 50 jàpp 80 millions de francs CFA. Waaye nag nee na mbir mu nu mel nag dootul amati, ndax élection ci réew bi di Sénégal nag dootul amati rek ba koppar yu nu mel nag di circuler, ndaxte nag nee na en tant que candidat bi nga xamante ne rek moom la ñu favorier ñi nga xamante ne daal ñoom ñoo fi nekkoon di saax saaxee nag alalu askan wi ak jël suñu xaalis di ko pasar pasaree nag, lépp dina jeex. Ci déclaration bi nga xamante ne rek kii di Ousmane Sonko daal dina koy def ci kanamu partisan ya nekk ca diwaan bu Agnam Civol ca département bu Matam, diggante ak Dakar toll ci 650 kilomètres. Kii di Sonko nag ci oto ba nga xamante ne daal fa la taxawoon, daal dinay dalal xelu ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo dëkk ca boobule localité. Ne nag yàgg na lool nag ñuy wax naan dëkk boobu nag kii di Macky Sall moom moo ko daal di moom, moom fi nekkoon ancien président de la République. Nee na nag ci at yi nga xamante ne rek moom moo jot a jàll, ñoom ñëpp nag daal nañu gis ne rek am na ci ñoo xamante ne rek ñu ngi yor xaalisu réew mi di ko sàcc ak def nag lu leen neex. Waaye nag tey jii nag bu yóbbu rek ñu daal di taxaw, ndax nag Agnam ci jëmmi boppam rek mérité wul nag mbir mu nu mel, ndax Agnam ci jëmmi boppam rek mérité wul nag koo xamante ne jàngul, jongul, amul benn connaissance, xamul lenn rek ñu koy jox nag yenn responsabilité. Ne na nag ci volonté président de la République moom ci jëmmi boppam rek dina daal di teg loxo wala sax dinañu ràññeele képp koo xamante ne rek da nga bokk ci mafia bi doon luubal alu askan wi, moo xam suuf si ak koppar yi, ndax Agnam mérité wul lekk mbir mu nu mel. Di kaddu kii di Ousmane Sonko. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.